Chaise yi, seetal ma lii. Lii ñaaw na, lii ñaaw na. Chaise yi ñu def ci stade Ely Manel Fall, mais les supporters ñaari équipe yi, lii dañ see war a jóg, parce que ñaari équipe yi normalement dañ leen a war a amal. C'est autre chose, lii c'est autre chose.
Toog lañ tàggi di ko tànnante.
Ñaaw na si diggante Teranga ak ASC Yeewu, mais lii ñaaw na, lii rafetul ci stade Ely Manel Fall. Ah, nga xam ne stade bi nga xamante ne ni tey bés biñ demee ba ñu lalal ñu pelouse bi, lu nekk daj nañ ko si. Biñ demee ba ñu indi ñu chaise yi, lu nekk daj nañ ko si. Et voilà, xoolal ma lii, et voilà waa Yeewu, voilà ay magum jëmm ñooy def lii. Stade bi bu ko yàqee, ñun fan lañ jëm? Ay magum jëmm ñooy def lii, mais lii ñaaw na, lii dafa ñaaw si image Diourbel, lii ñaaw na.
Dafa ñaaw sax.
Lii dafa ñaaw.
Ñaaw.
Yéen a ngi koy gis noonu ci image yi, lii ñaaw na. Chaise yi nga xam ne dañ koo teg, ah, les supporters du côté de l'ASC Yeewu ak fi nga xamante ne mooy ASC Teranga yëpp ñu dem vraiment di sànnante li nga xam ne mooy vraiment lii dafa ñaaw. Mooy xoolal sànnante nañ chaise ba mu neex mais lii ODCAV dañ cee war a jël ay mesures, dañ cee war a jël ay mesures parce que jot na lii bu yàggee ci terrain bi.
Zéro. Côté de l'ASC Yeewu
En tout cas affaire yéeme na.
Voilà.
Yàq nañ ko
Toujours mi ngi noonu, zéro but partout entre l'ASC Teranga et l'ASC Yeewu. Parce que bi moom ça a chauffé dans les gradins. Dégg nañ ñu doon wax mais gars yi sànni nañ seen ci nekkoon ci kaw booba yëpp léegi. Voilà. Ay waay, passe orientée poitrine la ko defal. Ah waay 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 waay, ndeysaan, une passe orientée poitrine daal di départ. Al Junior, loolu il faut nga am benn réflexe bi, il faut nga am.